Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi fii kër Serigne Modou Mbacke si sëñ bi, ñu bëggoon xam noo dundee màggal bi.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax rek alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf sëñ Touba. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba, ndax xéewal gu rëy gu màgg gi mu ñu indil, muy sëriñ bi jógee ci géej gi, te loolu xamle woon na ko laata muy dem ci géej gi, ndax ba muy wax naan xalama ni rahmaanu fii safina bi ànd na ni xaddimu sil madina, booba demagul ci géej gi, te loolu moo indi lii lépp. Ba tax na màggal ni ñu ko dundee mooy ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon rek. Ba mu koy wax, dafa waxoon mag ñi ne leen bis bi bu ñëwatee na ngeen ma ci santale sunu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal dina wax la tàmbalee ci ganaar ba ci gëlëm. Loolu mooy bernde, te bernde weesuwul rek togg ay ñam te Sëñ Tuubaa tax, joxe ay naan yoo xam ne lislaam daganal na ko te Sëñ Tuubaa tax, te mooy jàng alquranul karim, def istixfaar, salaatu ala nabi, jàng xasaayid Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag, kenn ku la mën a wax na gis na menn mbind moo xam ne ma ngi cay laaj wala mu di ci ñaan loo xam ne jëmmam a tax. Loolu lépp lu muy wax rek, jullit yi ak ñi aju ci moom noonu la koy waxee, waaye moom lim bëggoon lépp Yàlla defal na ko ko. Kon nag wax nañu màggal gi bu ñëwatee, kenn ku nekk la tàmbale ci gëlëm ba ci ganaar, nañ ma ci sant la Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Ñun noonu lañ koy dundee, te mooy jàng alxuraan, mooy jàng xasida, def istixfaar, def salaatu ala nabi, di bernde bu baax nag ak lépp luñ ci man. Te Yàlla it baaxee Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke mi fi ne, Yàlla jox ko li ñuy wax wërsëg woo xam ne kenn ku nekk fa nga toog ci sa kër yëg nga ne Bàmba ji moom lépp loo ci bëgg te sàkku ko, Yàlla dana la ko defal. Ndax boo duggee biir Touba, li nga doon dégg Sëñ Touba di ko wax ci mbindam boppam: yaa ahlal bahri, yaa ahlal bahri, hu joolil bahri bahri saxaay. Tey jii teew amul tey ci biir Touba benn gox wala benn kër wala menn mbedd mooy dem te doo ko jaawaleeg Makkatal Mukarrama te bu nekkee ci aj. Loolu kon woote ba Yàlla waxoon yonent bi mu woote ko ca Makkatal Mukarrama ak Madina mooy woote Sëñ Tuubaa bi. Defe naa ñëpp wuy si nañ ko. Moo tax sant Yàlla lañ ciy def, di ñaan suñu xalifa bi Yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi te kàttanal ko te dooleel ko, Yàlla may nu wér ak wërsëg ak teraanga boo xam ne daañu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci pas-pas ba mu gërëm ñu. Ñun daal loolu mooy màggal, loolu nga ñu fekk ñu nekk ci, mooy bernde ak jàng alxuraan, te lépp nag buñ ci noppee ñu jox ko addi Sëriñ Tuubaa te jaarale ko ci xalifa bii nga xam ne mooy Sëriñ Sidi Moxtaar. Loolu daal ñun moom la ñuy def.